Jërëjëf, jaajëf Abdoulaye Diop, jërëjëf Maysa, maa ngi lay kontaanee bu baax a baax. Passe partout, maa ngi lay bëggee di xool Yacine Pouye ah ci lu mu nekk. Auditeur ak internet, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, fu waay mën a nekk rek ñu ngi lay safoo. Wax naa ni Titero ah di leen bëggee lu bare bare. Yéen seen journal des faits divers xalaas ci biir RFM 94.0. Créé xeex ba xeex am, ngay liir liñ la bindal ci xeex bi. Vraiment mention spéciale à toi, inspecteur Ndoye Bane.
Jaajëf sama waa ji, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Démb dégg naa yaag maire bi démb xeex ngeen xeex bu metti.
Ban maire?
Maire Grand Yoff bi ñu invité woon démb.
Non, dañuy wax rek.
Ah, journal bi ko bind de.
Déedéet, journal bi.
Journal bi nee na yow maire bi.
Non, dañ doon waaja. Non, du loolu.
Ah, binduñu waaj a xeex de, xeex.
Déedéet, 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 demewul noonu. Déglu ma Aba, demewul noonu. Temps yi dañoo def ay série émission wareef yu ñuy def, wareefu maire. Wareefu maire, rôle et responsabilité, bilan.
Ah, comme ñu ngi waaj a dem ci élection.
Voilà, ñuy invité maire yi. Ay invité maire yi, invité nañ fa ay maire yu bare bari, ba maire Dakar bi sunu yaay madame Wardini invité nañ ko. Invité nañ fa Wilane, invité nañ fa ñu baree bare bare bari. Mais ku ñuy invité nag, dañuy dem, dinañ dem sa gox, def ay investigation, xam Laajte, xam la nga liggéey ak la nga liggéeyul.
Laajte.
Soo ñëwee nag, wax dëgg Yàlla, dinañ wax ca la nga liggéey, wax ca li nga liggéeyul. Bi waxtaan wi kiyee nag, xam nga, poser question, affaire yi tàng, su waay xaw a énervé, ni dañ maa yónni ci moom. Commencé affaire yi tàng, affaire yi tàng ci fin bi mu xam nga mooy accusé affaire yooyu. Bi émission bi jeexee nag, su waay bëgg a kii, bëgg maa song, bëgg a xeex ak man, ma daw. Ba waaw, damaa daw ne ko xeexuma.
Maa xam ngeen ni maire Grand Yoff sama waay la.
Waaw, waaye man mii sama waay la, waaye démb laa koy soo gis, wax dëgg Yàlla. Mais xam nga rek, erreur la rek.
Tooñ nga ma trop.
Waaw, amul problème.
Tooñ nga ma.
Mais xam nga foofu nag émission nag, wax dëgg Yàlla, ñun invité wuñu fa kenn pour raay kenn.
Dañ koy waxtaanee, waaw. Faaw ñu waxtaan moom.
Soo ñëwee dina la laaj li la war a laaj ak respect.
Waaw.
Parce que ñu baree bari jaar nañ fa te laaj leen li leen war a laaj.
Invité gum nga Para Gaye ak Daouda Ndiaye.
Ñëpp, ñëpp. Ñëpp dinaa leen invité.
Maire yëmbal yooyu.
Waaw, ñoom ñëpp.
Ñooñu moom bis boo leen invité nga woo ma.
Maire bu bëgg a ñëw rek.
Ma wax sama xalaat.
Mais nag dinañ la laaj la nga liggéey, la nga liggéeyul, waaye man damaa daw nag, wax dëgg Yàlla.
Maire bi dëkk yëmbal, ñaari maire yi ne yëmbal ak maire bi ne Yoff, heure boo leen di invité woo ma, laaj ma sama xalaat, ndax am naa ci xalaat.
Waaw.
Dama koy wax.
Waaw.
Ndiaye, maa ngi lay siyaar bu baax.
Maa ngi lay delloo siyaar bu baax a baax, Babacar. Waa yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah, Yàlla na jàmm yàgg.
Mbaa yëf yaa ngi dox?
Waaw, mais ci
Mais tey ci maire yi, ah Bane ak Ndiaye, maire yi nii fal ci région, ñu ba fa région bi ñëw toog fii, maire yooyu dañ leen war a continuer di fal tamit.
Man de, su ma amoon dogal ci réew mi, duñ leen fal. C'est comme doon député, doon maire. Su ma amoon su ma amoon dogal ci réew mi du am.
Ñaari fonction yooyu. Je pense que nag loolu dina.
Ngay jëlee Mouhamed def ko député, def ko maire.
Di ko fay ñaari salaire.
Waaw, doo jël député bi bàyyi ko ak moom, mu mën cee concentré, nga jël maire bi dénk Aba.
Ba pare xale yi ñu ngi jàng di génn ci école yi, di tukki di jàng di ñibbisi, war nañ leen jox.
Man de, su ma amoon kàddu ci réew Du ma ko def.
Idée la de. Idée la de.
Mais non, maire député sori na, y a des ministres de la République yu nekk maire.
Idée la de.
Ban sens la?
Amuñu ko yóbbu assemblée.
Amuñu sax seen jotu bopp. Te gis nga Aba ban administration publique bii nañ ci wax. Nan nga mën a bàyyee sa yitte yépp, xuutar xuutar yi ba impôt domaine dem, ñu ne la dañoo am problème mu réseau? Réew mi warul weesu foofu.
Ah, réew mi kay fi mu war a weesu mooy mas Sénégal di jouer ba ñu mi-temps courant bi coupé. Xanaa tamit loolu réew mi war na ko weesu.
Mais xoolal impôt domaine, nit ku bàyyi yitteem nga sox. Déjà premièrement mooy accueil yi ñuy wax ci administration publique, lu war a lu jar a xoolaat la. Ñàkk nañu kersa, gàtt nañuy wax. C'est comme si ñoom li ñuy def sax maîtriser wuñ ko. Nit ki bàyyi yitteem, xamoo fu mu jugee, xamoo lu mu yendoo, xamoo lu muy lijjanti, nekk ci soxla. Dañoo war a xam ne nit ku fëgg sa bureau, ñëwul pour di xool sa kanam gu rafet. Soxlaa ko fa indi. Amaana boo lijjantee soxlaam, bu la wanee ginnaaw doo ko gisaat. Mais kooku kay yaatal ko. Yow, bu fekkee yow li ngay fayeeku neexu la, bàyyil. Bu fekkee dañ laa def, maanaam sa supérieur da laa def ci bureau bi lu la naqari, mais dama réglé ko ak moom. Mais client bi ñëw, wala nit bi ñëw, nga war koo lijjantil aw kay, teg ko ci yoon, wan ko kanam gu béy, defoo ko. Di ko jaay wax ju gàtt, ñàkk kersa. Te dañoo xamul ne fii Sénégal, koo wan réewande moo la ko ëppale.
Loolu léegi yow, loolu fu mu amee?
Je parle de manière générale.
Ah, ok.
Bëgguma jox xel bi ba, mais par contre impôt domaine moom, war nañoo jombale seen bopp ngay lijjanti kayit ñu ne la dañoo am problème mu réseau.
Ah Ndiaye, say terrain yi nga nekk de.
Non, amu pàkk. Barke Mame Saliou Mbacke.
Kon loo wuti woon impôt?
Dakar non, est-ce que man la sax?
Ay ba.
Feeñ na, feeñ na.
Est-ce que man la?
Feeñ na daa.
En tout cas daal, en tout cas nañ ci bàyyi xel bu baax waa impôt moom.
Xam nga dafa am benn grand bu baax bu tudd Adama Sow, di référence ci métier bi, nee na ma: Del moytu di wax man. Man la, man la, maa def lii, maa wax lii, maa kii. De ko moytu. Ba ma ko waxee ba léegi ci laa dëkk. Moo tax fi mu ne su ma reyee ni sax boo waxee dama naan ñu na.
Ñun la de. Ni da ngay simple.
Voilà.
Humble.
Oui ma.
Très important.
May ma gërëm partenaire.
Ayca.
Ndax démb dañ leen a kii.
Ayca.
Max Phone mobile ba sànq rek am na ñu may woo di ma laaj fan la ñu mën a amee Max Phone mobile. Da ngeen di woote ci 33 834 75 66 wala ngeen woo Xuma Max Phone ci 78 568 08 98. Ñaari gaamu téléphone Max Phone la, am na Max 10, am na également modèle Max 30 Pro. Modèle Max 30 Pro bi njëg bu yomb la, écran bu yaatu, am garantie, am sécurité, mémoire 32 giga, 3 RAM, am batterie bu mën a yàgg 3750 milliampères, Android 10.0, connexion automatique 4G, mais également ñaari puce la téléphone bi di jël. Bu ñu la ko jaayee dañ la koy garantir 12 mois. Mooy Max 30 Pro bi. Dinaa leen wax suba Max modèle Max 10 bi. Optique Vision Plus Sénégal, lunette partout et pour tous. Ñoom seen bëgg-bëgg mooy fexe ba nit ñi bañ a am ay jafe-jafe yi bët. Loolu nag toppatoo bu baax da cee war, mais également lunette yu baax da cee war. Lunette bala muy baax dëgg-dëgg ay spécialiste defar ko, mais bala nga ciy mën a jot ñu jaay la ko ci njëggu yomb. Optique Vision Plus Sénégal ci loolu lay dox, mu di social bi. Ay lunettes vue de près wala vue de loin à partir de 15 000, ay progressif simple yi nga xam ne bu ñu la waxoon prix bi nga jàpp sa gémmiñ, ñoom 35 000 lañ koy jaayee, ak yeneen xeetu lunette wala accessoire lunette, ay monture, yooyu yëpp am nañu ko. Commande bu gaaw, 48 heures ñu jox la, ñu livrer la sa commande. Ñi ngi fële nga xamante ne ji moo di cité Mourtala 2, Cyprès 2, kon boo weesoo hyper rond-point hypermarché exclusive. Mais également am nañu ca Mbour, te it ñi ngi bëgg a ubbi benn Kër Mbay Fall. Optique Vision Plus Sénégal, 33 821 54 57, 77 479 63 38. Établissement waa Kër Serigne Touba Fall et frères, ñii ci gaamu vite fait bi, vite fait nga xamante ne ji dafa am benn frotté vite fait boo xamante am na pommade, am na pompe, mais également am na tube. Vite fait ci gamme bi yemul foofu, am nañu pâte dentifrice vite fait bu ànd ak brosse à dents vite fait, cuuraay bant buy dàq ay yoo ba noppi di la bàyyil xet bu neex. Loolu tamit am na ci gaamu vite fait bi, mais également pompe boo xamante ne ji moo leen di tàggale ak mbóot, weñ wala yoo. Établissement waa Kër Serigne Touba Fall et frères, 77 555 11 11, 77 696 34 67 wala 77 441 06 38. Ababacar.
Ayca ban xalaas lu mu wax tey?
Jaajëf, xalaas kay tey moom lu mu wax sax waaye tey.
Oui. Maire ba gagné na la de.
Non, damaa daw.
Yow da ko attaqué mu ruux de.
Damaa daw maire bi, dama maire kat damaa sosal ni ma dañ laa mandaté. Tu es corrompu, tu es corrompu. Ma ne ko nag maire day wax dëgg, loolu laa ko wax. Après mu bëgg maa dóor, ma daw.
Waaw, mais da leen comprendre rek, ñoom yi fi mu ne élection yi jege moo tax amatuñu.
Damaa daw daw.
Et puis ban sax yow nag mooy mën a invité nit ba pare di jàppanteeg moom.
Di dama ko pose ay question. Yaa waxoon ni da ngay def lii, defoo lii, def nga lii, lii des na. Mu mer ni dañ maa yónni. Loolu leen jote.
Xam nga Papa Ngagne mi ngay gis style bu yomb bu mën a lijjanti problème.
Waaw.
Bu ngeen waxtaanee waxtaan wi sori nga àll naan la maa ngi jéggalu, baal ma àq.
Ñu avancé dem ci leneen.
Waaw.
Loolu rek moo leen may jàmm ci
Man damay laaj su jeexee, soo ma bëggee dóor ma daw.
Dëgg la, dëgg la.
Damaa daw.
Jéggalu, baal ma àq daal.
Waaw Sama xarit la, maa ngi koy jéggulu rek, maa ngi koy jéggulu bu baax.
Fu ñu jëm?
Moom Pape Ma Diop sama xarit la, maa ngi koy jéggulu.
Isa, yàlla na jàmm yàgg.
Waaw, nu mu tëddati, fii lañ jëm. Kii ñuy femme bi ñuy teg. Femme bii ñuy teg, premier femme bii ñuy teg, Petropay dinañ ci ñëw. Femme bii ñuy teg nii.
Ah, ba bala may sori.
Waaw.
Philippe Maguilen Senghor moo nekk Yoff.
Hôpital bi, waaw.
Waaw.
Abdoulaye Diouf Sarr mooy ministre de la santé.
Waaw.
Nee nañ ko machine scanner ba foofu, machine analyse ba dafa panne.
Dafa paan.
Waaw, donc nañ ci. Gars yi sonn nañ trop.
Ñu jënd bu yees.
Mooy maire bi foofu.
Waaw.
En plus du ministre de la santé.
Waaw, léegi kii ba dafa panne.
Nañ ko defar wala ñu jënd bu yees. Njaay.
Ban.
Femme bii ñuy teg moo nekkoon huitième jabaru jëkkëram.
Huitième.
Huitième. Jëkkër ji.
Est-ce que tu peux être sérieux benn moment?
De noonu la demee kat.
Huitième.
Waaw.
Jabaru.
Jëkkër.
Maanaam jëkkër ji am nay jabar di fase di
Di fa ba moom moo nekk numéro 8.
Ah d'accord.
Mais dafa am doomu ñooñu nekk ci internet bi di wax rek, ñun tudd ci sax ñun di def live rek, di yëngal rek.
Influenceur wala.
Activiste, activiste.
Activiste, waaw.
Jëkkër ji dafa am doomu activiste. Mais jëkkër jaa ngi boru bitim réew. Mais activiste baa ko génne ci ndigulu papaam. Ndaw si jëkkër da ko takk ñëw consommé mariage bi, bàyyi fi ëmb ay seex. Ndaw si ami seex, Waa ji fase ko xawma daal nañ ko génne kër ga ñaaw, ndaw sa daal xaw a torox torox fii ci bayax. Déglu ndaw si lim expliqué ak problème mu jëkkër ji nag takkaat na yenn ñaar muy diis.
Problème, dama am problème ak sama jëkkër léegi mu def ay presque un an. Dama amoon nag moom ay seex, ñaari jigéen. Bi ma amee moom ay seex nag, sama seex amee 3 mois, at bis lañ koy wax xaw ma andi ma plainte bi seex amee 3 mois. Bi ma toogee noonu toog toog ñu arrangé ma ñëw si waat sama kër, ndax bayax la, mais man Dakar laa jógee woon sëy si. Ñu andilaat ma beneen problème, sama jëkkër dem takk keneen. Bi may takk nag man waaj ma maa nekkoon huitième jabaram. Lay takk di fase, di takk di fase ba mu mat huit. Bi seex amee 4 mois te raylu seex yi dara déclaré gu leen jusqu'à présent. Fi may waxee yow, takkaat na fi beneen jabar muy neuvième femme. Kooku tamit fase na ko barki démb. Ñu soog a am juste 2 mois su ma juumulee. Waa ji nag immigré la, ñëw na fi, def na fi 6 mois, ñu ne bu ñu gisul seex yi, sama doom yi déclaré wu leen, yónnee wu leen, du leen yónnee dara. Waaw, léegi nag maa ngi moom ci yoonu tribunal, mais pour ku ma jàppale bu gën a gaaw. Xam nga activiste dañ koy xam ne ñuy xeex droit ak l'homme. Bu ko dem dafa dajjee sama buntu néeg yi, fenêtre yeeg yëpp, wekk lampe yeeg yëpp. Dafa am benn moodu moodu bi ma doon sëyal. Bi may takk boobu maa ngi Kër Massar, yor sama salon de coiffure, am naa fa 8 ans. Bi may takk man xama woon ne waa ji dalay takk, soo amee moom doom rek mu fase la. Léegi man bi may sëy si fii bayax, fekk ma fi woon kenn, dama man maa nekkoon aawoon. Bi ma ñëwee toog naa fi un an yoo xam ne nii moom ñëwul. Bi mu ñëwee nag, Yàlla suturaal ma, ma jëlee ci ëmb, ma wasin, mu nekk ay seex, ñaari jigéen. Maa ngi amee sama seex yi Dantec ak feebar, ma demaat cardiologue bu sëtëwoo. Bi ma fa jógee, ma ñibbisi sama kër ci 3 mois yooyu ñuy waaj tabaski, ma ñibbisi. C'était en mai 2019. Bi ma ñibbisee bayax, toog fi 3 mois juste la seex yi am. Ma toog fi une semaine rek, activiste ci boppam mooy sama taawu jëkkër andi ma fi problème, dem yóbbu ma gendarmerie bu Kayar. Ma ñëw wuy ji ci chef de village. Chef de village ma ñi dañoo la fi ànd plainte, loo nga jotee ñoom? Ma ne ko jotee ma ak ñoom dara, boobu sama xale ay bébé lañ, ay seex lañ. Problème bi am, ma delluwaat sama kër Dakar, toog fa ba ñu arrangé, ma ñibbisiwaat sama kër. Bi ma ñibbisiwaatee, toog fi 4 mois, sama jëkkër am takkaat beneen neuvième femme. Mais nag bu la takkee du ngeen fekkante, day am ak yow doom, fase la nga dem takkaat keneen. Léegi bi loolu amee, mu takkaat neuvième femme bi. Neuvième femme bi mu ñëwee ci kër gi, bu tey su ma rombee bu ma xam ak sama césarienne wéru ma, bu subaa mu def leen. Bi loolu amee, magu dëkk bi fii bayax fii, bu la neexoon tey nga ñëw def seen enquête bi. Bi loolu amee, ma demaat toog suñu kër, ñu ne ma yaay seex du xuloo, yaay seex du xeex. Bi ma demee toog suñu kër, fexe na ba fasewaat kooku noonu, neuvième femme bi mu takkoon. Bi mu fasee kooku léegi 2 mois juste rek ci lay am. Moom waa ji ñëw na ba ñibbi, def na fi 6 mois, seet siwul sama seex yi, ba tey gisul seex yi, rayalu leen direct, takk na fi jabar ñaari yoon céetal, takkaat ne encore une 10e femme la takkaat. Man sama procédure yëpp maa ngi koy def, ndax bi ma demee suñu kër noonu, tëj sama néeg, jamono confinement bu njëkk ba, dañoo dajj sama néeg at bis la jël sama armoire jaay ko benn femme bi ñuy wax biir dëkk bi la nekk. Bi ñu defee noonu, ma ñëw ut sama huissier, sama huissier def sama constat, def lépp, ma yóbbu ko tribunal bu Thiès. Ñu ne ma pour ñu arranger problème bi, nga am ndàmpaay ci sa jëkkër ak li nga def, il faut nga am certificat de mariage. Ndax man jamono yooyu amu woon certificat de mariage. Wekk buntu yeeg yëpp, jënd lamp yeeg yëpp. Mooy sama taawu jëkkër, moom ak seex yi foofu, sama seex yi ñu ngi soog a am 2 ans. Waaw, mooy sama taawu borom kër bu góor. Jotoo ma ak moom dara, nee na li muy def yëpp neen papaam moo ko sant. Ndax man jamono yi problème bi di am, man amoon certificat de mariage. Sama jëkkër aussi tam, bi mu ñëwee premier voyage am bi gis ma, nee naa ko nañ def certificat de mariage, mu ne moom du def certificat de mariage. Comme boobu dugg naa ci sëy bi ak Sénégal ni muy doxee, soo ci génnee ñu ne moom kat toogu ci bëggul sëy. Mais bi problème bi amee, ma dem Thiès, ñu ne ma demal nga wut certificat de mariage. Ma ñëw tribunal bu Guédiawaye wut samay kayit ba sama certificat de mariage, sama lépp génn na.
Dégg nga. Xam naa ne activiste boobu am na lu mu live. Nii la papa jaa ngi bitim réew, mais activiste bi la ñuy yónni mu muy génne waaj ak ñoom seen. Ah déet, am na lu mu live kat, du ko live. Sama papa daa génne jabar.
Am na ko ma naan, am na ko ma gis ba bind ci commentaire yi avant génnal may passe-partout mu dugg. Ay xam naa fa laay mujj. Man kii attanu ma ko.
Man mi sax passe fii lay faral di toog, te xam nga comme ñoo xam day yomb a ñoqal yi, bàyyi man ma jóg rek parce que.
Te léegi ban.
Déglu ko.
Ayca.
Bi ma ñëwaatee dem toog ci kër gi barki dem, maa ngi fi ñëw mercredi, moom tamit la même personne dajji bunt yi, wekki, nee na papaam moo ko sant, dajji lamp yi, dajji seen, dajji fenêtre, dajji lépp. Toog naa ak sama doom yi ci lëndëm la ñuy fanaan ci lépp. Seen papaam dundalul xale yi, deful dara li ko war ci xale yi.
Fi mu ne mi ngi ci dixième femme, ku mu takk fase la. Léegi dama bëgg a laaj man ndax dëkk bi am na yoon wala amul yoon. Merci beaucoup tam. Jotee maa moom dara ndax kër gi sama kër jëkkër la. Donte kër baayam la, ëppalewul sama seex yi dara ndax sama seex yi papa moom la mujjee am ci doom. Ci kër gi laa nekk, joxuma dépense, sequma ak moom lenn, bàyyi ma tax ma xam ko. Moom sama doom yi ñu bokk benn baay. Waaw sëñ bi, sama jëkkër man bi may takk xaw ma woon ne man maay huitième soxnaam, xaw ma ci woon dara wax dëgg fa neex yàlla. Bi ma duggee ba pare ba toog nag ba ñëw ci dëkk bi ba ñëw bayax sëy si, ci laay soog a xam ne man maay huitième femme am, jotewu ma ak moom dara. Déggu ma ne bi sama seex yi amee 3 mois ci la joteeg waa kër gi. Boo sama beau frère la, magam bu góor mbokkal ndey ak baay ak jabaram ñoo nekkoon ci kër gi ak man. Ñooñu sama fi mu ne sama jëkkër génne leen, sama jëkkër da lay xemmem. Bu la takkee ba am ak yow doom da lay tappaas, andi la histoire, sosal la ne la caga bi nga wala dëmm bi, andi la histoire bu dul jeex. Comprendre nga li ma wax? Noonu la demee. Takkaat na dixième femme laa la wax. Man ki ma takkaloon wujj kooku un an juste juste la fi am. Kooku tas na ba dem, amu fi doom nag malheureusement, amu fi doom, amu fi dara. Affaire bi noonu la demee, day takk xemmem la bàyyi la nga dem. Mais actuellement man bi may génn ci kër gi amoon certificat de mariage, mais bi may génnee ba pare comme dañoo dajje woon sama néeg ba ma utee huissier ba war a dem tribunal, ci lañ ma laaj sama certificat de mariage comme affaire sëy la, ci laa am certificat de mariage. Actuellement am naa sama certificat de mariage, mais sama jëkkër jotee ma ak moom dara ndax xanaa nit ki booy tàppaas sa jëkkër sax au moins nga am ak moom ay seex 3 weer, sa césarienne sax wéragul, rayalu ko say doom deret, xanaa di nga xaar ba ñu tuddal la, tuddal say doom nga soo ko jotee sa jëkkër. Ci sama xalaat moomul kër gi, papa moom kër gi te ëppale wu fi xale yi sama doom yi. Waaw, ñëw na ci dëkk bi ba ñibbi ci gisul ay doomam. Bi mu ñëwee dafa fekk ma demoon suñu kër sonn feebar, ci lañ dajjee sama néeg. Xam nga loolu expliqué la woon naa la ko sànq. Samay doom ñëw na ba ñibbi Sénégal, def na fi 6 mois te gisul seex yi, te seex yi la mujjee am ci ay doom. Papaam moom kër gi, problème bi noonu la demee. Mais sama jëkkër moom ñëw na ba ñibbi te gisul seex yi. Waaw, bi mu ñëwee tamit fekk ma yóbbuwoon ko tribunal affaire certificat de mariage, jox ko situation, ñëw na sama place man Pikine marché Zinc di wut négociation. Ma ko boo amee looy wax da nga dem suñu kër wala nga dem wuyu tribunal. Noonu la demee, problème bi noonu la demee. Bu fekkee tamit gën a leer sa nopp tamit soo ma laajee ma gën laa expliqué. Xam nga damaa xaw a bar comme Aba, moo tax sama wax du gaaw a leer.
Moom dafa bar, man damaa dër.
Waaw, activité bi dëgg dañu.
Daa noppi moom pour wax nee na lii bu leerul.
jéem nañ koo jot Waaw.
Boo ko waatee mu gën a leeral.
Mu gën a leeral. Waaw, nii la demee. May wax sama wax ja rek. Jigéen ñi nañuy wuti certificat de mariage. Loolay waa ji nopp nopp loo nopp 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 waa ji wuti leen certificat de mariage fi ci leen gaa yi di galgale. Bul yàkkamte, bul ko wut.
Xanaa xam nga ban. Sëy bu sincère, certificat de mariage njariñ li ci góor ki la ëpp que ci ku jigéen ki.
Waaw na.
Ndax xam nga lool.
Waaw, mais nañ ko Waaw.
Sëy bu sincère laa wax de. Ñoom dañuy dugg naa non bala may def taxaaral ma xam ba xam nu muy tëddee fu mais.
Xool ba noppi.
Papier de mariage. Avantage. Ci ku góor ki la ëpp que ci ku jigéen ki.
Waaw, ndax liggéey
sax bu ñu nekkee ci jamono joo xamante ne ji administration da ci am doole.
Waaw, su fekkee ku jigéen ki di liggéey tamit dina ko arranger, mais daal na ko jigéen ñi wuti. Ay maa ngi koy dinaa ko lijjanti jeeg ay góoma yooyu taxul lànk leen.
Ak teg naa ko sa loxo.
Teg naa ko sa loxo.
Nga dem rek ñu indi la këyit.
Njaay.
Dëgg la de, gars yi ñooy dem.
Jigéen ñi, yéen ñi ndekki, yéen ñi ne seen bureau yi, yéen nekk seen biir kër yi, déglu leen ma.
Ak ñi ci Ak ñi ci taxi yi.
Ku leen nara ah. Ñi ci taxi, ku leen nar a takk te du ay wut lànk certificat non bala moo consommé nu ngeen ànd de wut certificat de mariage bala moo cons.
Marché yi, ñi ci biir marché yi.
Mais xam nga fi mu nekk nii.
Su fekkee téye nga ko bala moo cons dina ko wut, waaye su conseillé pare day bañ de.
Non mais xam nga.
Leer laa la bëgg a wax.
La demande est supérieure à l'offre. Jigéen ñi ku leen takk lañ ne taal.
Ah, baax na.
Donc waxul papier de mariage waaye yeneen yu leen nar a yàggal sax ñu ne jaru ko.
Xool kii takk 8 ba ci 10.
Ah mais yàlla ko.
Papay activiste bi. Non, c'est vrai. Balaa cons, bala moo cons nu wuti certificat de mariage.
Ban xale yi ñoo amul temps wu xaar ay balaa ngaa cons ak yooyu.
Waaw, baax na. Ah, dañoo yàkkamtee cons.
Xale yi dañoo am problème Dañoo am problème mu sëy, déedéet, problème mu sëy la ñu am. Parce que maa ngi gis benn audio buy daw. Femme bi naan li ko romb samedi ci ay mariage, ñoom est-ce que dinañ sëy, naan est-ce que góor goo xam ne il est libre amati na.
Mais déggoo nañ sëyu léegi bu amul bras long doo sëy.
Waaw, xam nga kon ñi dañoo am problème.
Bu amul bras long.
Xam nga kon Ñii tooguñu di xaar ku leen naan ay certificat de mariage, non non.
jëkkër problème la.
Suñ ko Suñ ko deful xalaas fii la ñuy mujjee.
góor ñi bari yërmande rek.
Jigéen ñi, waa ji bala moo cons na ngeen dem ca mairie ba ut këyit. Su utee këyit nga téye benn, mu téye benn, après mu mën a cons. Su ko defee, soo ko deful dal su conseillé pare, gars yi suñu conseillé pare lu leen neex la ñuy def de.
Pan mën nga ñëw may ñu yeggali xalaas bi.
Lu leer la te activité bi na jëmale jubale tantaam ji ak baayam bii.
Su ci mu activer relation bi.
Maanaam mu activer relation Waa léegi doxalal.
Wala mu désactiver ko ci désactivation bu rafet.
Mais
Bu civilisé.
Ban baax na yow dégg nga.
Mais il faut mu live nag moom.
War na koo live. Ah, gars yi su dee live, ñoom seen portable la ñu yor, live nañ ko live nag.
Baan kii nee na moom musul bëgg jëkkëram.
ak kii Bëggul waa ji. Déglu ko.
Te jëkkëram la.
Déglu.
Sama problème mooy maa ngi sëy koo xamante ne bugguma ko depuis 2011 ba nii maa ngi nekk ak moom, waaye su ma ko gisee sama xol day bon, wallahi sama xol day naqari. Bu xasee wàcc ni sama jàmm jeex na. 2011 ba nii nii nii. Xam nga bi may sëy ak moom damaa bañoon ndax bugguma ko woon. Sama nijaay naan kii boo sëyool ak moom dama lay dàq nga génn sama kër, ndax man sama kër maam laa yaroo. Bi waxee loolu xelu xale jàpp ma aussi tamit, man ma d'accord dugg ci sëy bi, waaye 2011 ba nii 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 wallahi sama papa xamoon na ko kay. Xam nga sama papa ak sama nijaay ñoom ñoo féetoon benn côté daal, moo tax man tamit ma daal di d'accord. Bi mu duggee ci sëy bi amu benn bànneex ci sëy bi, wallahi affaire bi jaaxal na trop. Yenn saa damay toog sama xalaatee damay xalaat ay xalaat yu bon. Même man su ma taxawee ci jullikaay ni di julli, wallaahi su ma paree li may ñaan yàlla mooy yàlla ki mu nekkal ne mooy sama borom kër, yàlla mu gàtt fan rek. Wallahi dama koy ñaan yàlla tout le temps, chaque jour na su ma taxawee ci jullikaay di julli dama koy ñaan.
Say koo bëggul mook sol daal yu xat dem vi la yam de.
Ak bañ buy metti dafa metti.
Waa ndaw si depuis 2011 ba tey ji bëggul waa ji, ba tey jii ma nga ca kër gay say bëggu ko. Te loolu ndaw si xale bi moo wax nii rek, mais bari na ci dëkk bi de.
Mais problème a ngi nii nag.
Day conséquence bi mooy doom ñi ñu ciy juddu. Nu ñuy mel.
Ah, kenn xamul de.
Mais Ndiaye, ku nekk ak sa problème.
Maanaam doom yi Billahi.
Ñii ñu ngi leen ni am nañ borom kër. Borom kër gi baleen fi wàcc, ñu ne ci ay problème di kaas. Kii may nañ ko borom kër ak lu waa ji mënti am ak nu mu mën a mel, moom nee na buggul. Lii ku nekk ak sa problème.
Waaw, léegi nag moom lu tax mu toog ci, xam nga loolu it nag.
Déet, kilifa.
Ku wax lii wax la ci des, waa d'accord, mais xam nga.
Sa baay da lay dugal ci sëy ni la kii soo sëy bi soo ci génnee, wala sa yaay soo ci génnee ma bàyyi la àdduna ak alaxira ak Sénégal si société bi ni mu tëddee. Soo ci génnee sa yaay bala wala sa baay bala, day metti, doo am wéeruwaay. Loolu mooy problème bi. Nañ bàyyi jigéen ñi, xale yi ñuy wax loolu, lii soo ci génne bëgguma. Papa yow da ngaa bëgg mama ngeen sëy ci farata si yàlla su mu xamante ngeen bëggante ba jur ma, mais bàyyi leen ma man tam ma bëgg. Mais tamit waxtaanteeg say waajur ba ñu d'accord nga dugg ci, mais waajur yi ñooy nopp, ñooy dem nobi Mouhamed Ndiaye.
Ñu indi
may la indil la, yow noboo Mouhamed.
Non, duñ ko sax nopp, dañuy nopp, dañuy am benn intérêt ci moom rek.
Ñoom Waaw. ñoo
Waaw, seen kàddoo leen di raw.
Duñ ko sax nopp.
Baa ñu am ci intérêt, mais je pense loolu nag wàññeeku na fi.
Parents yi ñooy nobante ji de.
Loolu wàññeeku na fi de.
Ñooy nob maay bëggante ji indil la, loolu Ndiaye garaaw na de.
Nga bàyyi ko mu sëyal ko.
Ah, lu sëy ko naka?
Ah déet.
Déedéet, moom kay saay soo nobante ji guddi guddi yooyu man ko gën a yenn nobante demal fa ña ñala ca ñala
Mooy li ma la nga bàyyi ko mu sëyal la rek.
Waa ji daal nee na moom.
Te loolu erreur la.
Kii nee na xale yu jigéen ñi lu tax seen sëy du yomb.
Waaw.
Góor jigéen yi ñuy xeex.
Waaw.
Ñoo ci war a njëkk ñoom taxaw ca kanam, mais ñooy xaritoog góor jigéen di ànd ak ñoom.
Wax nañ dëgg.
Moo tax duñ gaaw a Dëgg wér da ngay noonu.
Wax nañ dëgg. Jigéen ñi li tax
ñoo war a njëkk ci xeexum góor jigéen gi, ñoo ci war a njëkk taxaw ci kanam.
Ñoom ñoo leen di woo ci xew yi.
Waaw.
Di leen tàcc ñuy fecc.
Dëgg la de. Dëgg la de.
Di leen defloo yenn yi.
Dëgg la de.
Ñoom la jigéen ñi ci bari, grande dame yi ci bari dañoo am ay xaritu ay xaritu góor jigéen.
Am copine, dañoo am ay copine.
Ñoom ñoo ko ci jur góor jigéen nag, xamal ni la ngay fréquenté dong ngay jur. Ah, c'est vrai, c'est non loo bëggut a jur, loo ciy fréquenté loo xam ne bëggoo koo jur.
Booy ban dimbali Ban dimbale ñu, am na ñuy fréquenté président te mosuñu jur président.
Bëggoo ci am mbokk. C'est pas la même chose.
Ça tient pas.
Non, c'est pas la même chose, c'est pas la même chose. Fréquenté góor jigéen daal, jigéen gu baax du ko def, jigéen du baax du ko def. Wala góor gu fi gis sa jabar di fréquenté nga ne ko kii bu mu fi ñëw ci kër gi, wala ngeen ànd dem ci fële ci fële.
Man léegi Aba, man comme yow comme yow Yaa ngi ci showbiz bi, man loolu daf maa jaaxal.
Dëkk bi du dëkk góor jigéen. Waaw.
Lan moo tax ñoom jigéen ñi bokk nañu ci ñi gën a xaritoo ak góor jigéen ñi? Lu tax loolu?
Man daal.
Te contre, c'est-à-dire contraire bi la waroon doon.
Te kenn ci ñoom bëgg ci am rakk wala nga bëgg ci am doom. Bëggoo am rakk góor jigéen, bëggoo am doomu góor jigéen, ba pare bëgg di fréquenter góor jigéen.
Ah, ku ci nekk nag la ngay fréquenté rek ngay am de. Soo ko amee bu mu la bett de.
Allo président.
Ah mais woy.
Ayca.
Allo.
Président de la République, président du gouvernement Colobane, Alexandre Gori, président de la République, palais président du président de la République, mooy demeure historique dans la capitale Plateau, capitale Sénégal, construit en 1902. Bismillah, pale waxaw naa yàgg la mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale AF. Léopold Sédar Senghor Diatta 1964, Diouf 82 wala 2012, Macky Sall depuis 2012 ñam fa ñu xam kii wala bëgg jot président kooku la war a fa la. Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi, comment tu vas?
Sant Yàlla, alhamdulilah. Joxal tur beeg sant bi fi ngay woote.
Man la Simon Diouf.
Simon, Simon, lu waral sa woote ci biir palais bi?
Je voudrais parler au président de la République.
Président est en réunion.
Ah d'accord. Moom dig naa doo woote ci palais bi ba jot.
Waaw, il est en réunion daal.
Ah, loolu moom doy na waar de. Moom kenn du woot ci palais bi ba jot.
Il est en réunion.
Waaw, d'accord. Léegi mun naa laa yóbbante ci moom.
Ayca.
Léegi nee ko. Ah, dafa yaakaar ne ni muy lëre nit ñi, ñun xamuñu nu mu demee. Yëg nañ lépp de.
Léere comme?
Lëre parce que xumbal ci kaw. Fekk yaa ngi def la ngay def ci suuf.
Mooy?
Am na loo xam ne ñun, nous sommes des citoyens. Et on a fait les bancs. Nous sommes des surdoués. On a fait l'université. On a fait la politique aussi. Kon bu fekkee dafa yaakaar ni réew mi ay dof lañ, muy nax boppam de, naxuñu de.
Mais sëñ bi, déglu ma, yow lan nga bëgg a wax mooy lëri? Lan mooy lëri?
Léegi xam nga tey xoola tey xoola lu mel ni le cas de Boy Djiné.
Waaw, mi rëccun.
Mu mi rëcc.
Waaw.
Coow mu bàyyi réew mi topp ko Boy Djiné, Boy Djiné, Boy Djiné, Boy Djiné.
Waaw.
Ah, bu ko defee ñu ne lam ji. Signature contrat. Rëng-rëng gi nem ci biir réew mi. Ñu organiser grand théâtre. Rëng-rëng gi nekk ci biir réew mi. Nit ñëpp daal di concentré wu ci loolu. Fekk ne yoo ma nga yokk li muy yokk ci suuf.
Lu ñu yokk?
Ah, yokk nañ tàngal sax dañ ko yokk.
Tàngal ma ci mel mi.
Waaye dama ne cere gi ñuy jaay ci biti sax yokk nañ ko.
Maanaam dund bi daal lépp a yokk.
Waaye dama ne lépp lañ yokk ci suuf.
Loolu ndax nit ñi yëg nañ ko?
Mais ils sont bien au courant.
Ah.
Mais dañ ko fan lañ ko yuuxoo? Ah, dañuy def li ñuy def ci kaw. Xoolal campagne am bi wër. Nit ñëpp concentré wu ci loolu, fekk ne yaa ngi rey gars yi ci suuf. Est-ce que tu trouves ça normal? Ou bien tu fais partie de ce gouvernement qui yokk te parce que nangu woo ma ton boobu ba léegi. Ah, on daal ngay wax ci loolu.
Ah déet, man kat li ngay wax kat, wax dëgg Yàlla, xam nga nit bu xawee wax loo xam ne bii ne man awma ci seetlu.
Waaw.
Ah, dama naan tekk rek ndax man xaw ma ne woon ne dund bi yokku.
Waaye dama ni loolu mun leen ci am seetlu parce que yéen vous êtes peinard. Vous êtes pourri d'argent.
Ah.
Vous êtes peinard. Ah, vous êtes à l'aise. Vos enfants sont dans les grandes écoles. Ñun suñu doom yi nekk ci école baadoolo yi. Yéen seen am na ci école yoo xamante ni booy seet ci année bi rek 10 millions la ñuy fay. Yow ci ñooñu ngeen bokk. Ci seen i doom. Moo tax dara mun laa saf.
Waaw, baax na, jërëjëf.
Xam nga am na président bu fi nekkoon. Moom nee na xamatoon ni mbuusu meew buy jar 5 dërëm am na.
Xamu ko woon.
Ah, xamu ko woon nee na. Mbaa du loolu daf leen bugg a daal.
Ah déet, déet, déet.
Ah, yéen a ngi yokk nag. Yéen a ngi yokk nag de. Yéen a ngi yokk ba ca kaw.
Maanaam bu ma bëggee dégg sa wax daal mooy maanaam daal nanu bàyyi lëre bi yéen ñi yëkkati ci kaw ba ñëpp ne ca.
Waaw.
Maanaam ñuy yokk dund beeg dina leneen ci suuf.
Loolu la ñuy def, dañu xumal ca kaw ba mu xum. Fekk ñoo ngi cor gaa yi ci suuf ak seen yokk seen prix yi cher. Waaw.
Wuy ma déggees na sa wax, bu président ñëwee dina jot, dégg nga.
Nañu jot de.
Ayca, votre correspondant peut-être pour le moment, veuillez appeler ultérieurement.
Waaw, d'accord, kon baax na.
Ayca.
Merci beaucoup. Joko jël. Merci, merci.